Yow waxal waay.
Maram.
Ñagas la.
Nee leen maram.
Black waxal waay.
Maram.
Ñagas la.
Nee leen maram jusqu'à la mort. Maram, yeah, maram.
Yow waxal waay.
Maram.
Ñagas la. Defal xar bi ndànk.
Yaa ma ko def la doon. Kii jamonoy la joor la woon.
Moom mi.
Xar mi mënul fexe ba jar.
Moom mi.
Kii am na ay jaar-jaar yu bari. Ñaata?
Jamono la jor ba damaa judd.
Xar mi kii Ablaye Wade. Jour ba muy woote Bàyyil béjjén bi, bàyyil.
Bàyyil béjjén bi, bàyyil.
Xar mi Ablaye Wade ba muy woote Assemblée nationale pele, xar mi waxaale na ko.
Bii deewul ba léegi.
Ba léegi xar baa ngi fii.
Papa, mag nga ne maam.
Yaa ma
Léegi maam laa lay woowe, maam.
Yaa ngi dégg, yonent Yàlla Yusufa, xar ma mu naroon a rey, xar moomu May ma de.
Non, yonent Yàlla Ibrahima. Ibrahima.
Ibrahima, xar ma naroon a rey, xar moo nag xar mii ñoo bokk ndey ak baay. Kii moo nàmp jox kële nàmp. Lan moo tax xar yi mënu doo jar?
Waaw, yow loolu moom dootul jarati moom.
Xaaral ma ñëw envoyé ko Zane. Waaw, mais Zane, Moussa li mu la waxoon, xoolal, lépp mat na. Ins bi li mu newoon da koy def, lépp def na ko. Impec audio baa ngi nii, xoolal, envoyé naa la ko, liir ko nga xoolal. Man nag bëgguma nag kenn yëg ko, dégg nga? Lépp mat na. Ah, tëgg na ko RV te man nee na dama envoyé wal vidéo bi léegi léegi. Bon, bu ma envoyé vidéo bi rek naa la ko transféré léegi léegi. Mais xoolal, bu ko kenn yëg, na yem suñu diggante man ak yow. Mais boy bi bandi la quoi.
Dama dof li nekkatul bon, léegi dama kon ñëpp laay rey, dama Yàlla baal, gën leen a oyof comme Charaf Fall.
Téléchargé ko nga xool boy bi, xool xool benn gauche bi rek laa bëgg xool nga dugal ma ko.
I.
Boy baa ngi mool.
Waaw.
Billaahi boy bu xoolal.
Boy bi bandi
xam nga demee boy bi ma xool fexe ma kaa lijjanti nu mu mën a gaawee rek. Man suba damay fexe nu ma def xool ba jéem a quitté ñëw foofu noonu, jéem a gis boy bi. Ndax xam naa ne kii moom bu ma dikkee xool du ma bañal dara. Waaw, dugal boy bi nga jéem koo xàmmee, xool nga jéem a koo quinzal côté boobu noonu. Boy bu mool laa lay tegal.
Cey cey, bandi bandi moo yombul quoi, nekk bandi moo yombul. Waaw, lépp nag ñagas la quoi, ñagas yaa ma gën a xam, maa def loolu. Waaw, connexion bi nag fii day waaru bàyyi. Ok, ñëw.
Frère Maram.
Wuy sama ndey, Fatima! Non.
Yow lan la?
Non.
Wuy sama ndey ja, sama àdduna yàqu naa. Ay man fu may waxi jee lii.
Fatima, ki yow.
Ay waay, sama àdduna yàqu na.
Yow ku ñàkk jom nga, amoo looy rus, amoo looy jom, lu dul jël say photo di ko publier fu kenn xamul. Yow réccu naa lu may doonee sax sa mag, ñàkk jom ba bëgg a dee. Yow ku bon nga.
Yow mais merde wala noppi nag moo la war, noppi. Yow bu doon rakku jàmbur la ba tey yaa ngi xàppi, waroo muy sama ndey bi moom jaru ko fi woon, waaye li nga ko def sa rakk tax moo tax mu metti la ba tax ngay wax. Yaa ngi dégg li ma lay wax, waroo wax Fatima dara. Fatima loo ko wax di nga ko tooñ, ndax yow yaa waroon a toog fii tey di ko yedd, mais defoo ko. Nga toog nag xaw ma loo doon def ba jot ci, waaye baax na. Fatima nag ma yow laay waxal, yow laa am, yow laa sekkal xarit, yow laa war a waxtaan. Yedd naa la ca néeg ba, gëmoo ma, même pas 10 minutes liy ñëw. Moo tax ñu naan waxi mag du fanaan àll. Moo ngi nii. Lan mooy ndey ngay jël say taat di ko envoyé sa simple par ah du yaa ngi gis conséquences yi tey lim la andi. Yaa ngi nii gàccee lay rek, waaye man yedd rek laa mën ci yow, loolu laa la mën a wax. Sa jëkkër sax doo ko envoyé say photo yoo xamante ne ay taat ngay def, sàkkantuma laaj nii. Kii baaxul, ndax bu la bëggoon du la def nii tey ba sama di ci jot. Waaye man du ma la wax dara, teel seen téléphone.
Dellul ci buur bi Yàlla, dellul ci moom, dellul ci moom, dellul ci moom, dellul ci moom.
Waaye yéen man booy bi ruq njur na de, yéen kii war nañu wax ak moom de. Ndeysaan.
Saay saay.
Léeg-léeg borom bi teg la ay natt yoo dul comprendre, waaye boo découragé àdduna du
Waaye yéen, man booy bi xunjur na de. Yéen kii war nañu wax ak moom.